Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Moo yor ngëneel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko Weetam gi tax na du am moroom.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina.
Nu ay jullit
Man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiiran. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadiisi kitaabullahi azza wa jalla wa xayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaalah wa kullu dalaalatin fi nnaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di santaat Borom bi jalla wa ala, di ko dimbandikoo ci dellusiwaat ci sunu waxtaanu fajar. Tey jii nag mu xaw a yéex a tàmbali ngir ngànt. Ñu àndaat ak yéen ci sunu téere bi ñu baaxoo jàngalante ci fajar ku jot, moo di aljaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taarix li abi Muhammad Abdillah ibn Abi Zayd al-Qayrawaani al-Maliki rahimahullahu ta'ala rahmatan waasi'a. Tey mooy sunu fanweereelu jotaay ak juróom-ñaar. Di ñaan sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala wërsëgal ñu ak sellal ci sunuy pas-pas ak sunuy wax ak sunuy jëf, wërsëgal ñu ak dëggal ak nangu. Ñu ngi ci ba tey di leeral melaw Yàlla wii di ñaari yoxo yoo xam ne sax na ci moom. Démb nañ ko leerale woon ci waxi Alxuraan ak ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu war a tàmbalee ci waxi saxaaba yeek taabi'iin yeek atbaa'i taabi'iin ñëw ci seen ginnaaw, mooy waxi as-salafu saalih, ci saxal ne Yàlla am na loxo. Waaye loolu dañuy wane rek ne li koy wane itam ci xadiis daa bari lool ci sunna. Moo tax bokk na ci xadiis ñi tegtaloo mooy xadiisul muhaajja, diggante layoo gi jaaroon ci diggante Adama ak Musa alayhim assalaam. Xadiis ba man ci as-saxiixayni, jige ci Taawus, mu ne dégg na Aba Hurayra radiyallahu anhu muy wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne ihtajja Aadamu wa Musa, Aadama ak Musa dañoo layoo. Fa qaala Musa li Aadama: anta abuna xayyabtana wa axrajtana min aljanna. Yow kat, yow yaay suñu baay, yow Aadama, yaa ñu sooyal. Maanaam li muy tekki mooy tas suñu yaakaar te génne ñu àjjana. Ba ci yenn riwaayaat yoo xam ne ko sax yow la Yàlla bind ci ab loxoom, yow la Yàlla bind ci ab loxoom. Boo demee ci xadiisu shafaa itam, ba ñuy dem ci Aadama, loolu lañ ko wax, ne ko yow la Yàlla, yow mi nga xam ne yow la Yàlla bind ci ab loxoom. Kon loolu dala leeral ci ne Yàlla am na loxo ci sunna. Fa qaala lahu Aadam, anta Muusaa istafaaka Allahu bi kalaamihi wa xatta laka at-tawraata bi yadihi. Ne ko yow yaay Muusaa, Yàlla dalaa tànn ay waxam. Yaa Muusaa inni istafaytuka ala nnaasi bi risaalati wa bi kalaami wa kallama Allahu Muusaa taklima, di ko Borom bi jalla wa ala waxe ne ko yow Yàlla, yow Muusaa, yow la Yàlla tànn wax ak moom, te it bindal la Tawraa ci ab loxoom. Talumuni ala amrin qaddarahu Allahu alayya qabla an yaxluqani bi 40 sana, ndax danga may yedd ci mbir moo xam ne Yàlla da koo dogaloon ci man laataa mu may sàkk, lu jiitu mu may sàkku 40 at. Fa xajja Aadamu Muusa, nee na Aadama daal di lay ci kaw Muusa. Kon xadis bi itam dalay jàngal ci ne Yàlla am na loxo. Waaye boo ñëwee ci waxi as-salafu as-saalih, bad'an min as-saxaabati wat-taabi'iina wa atbaa'i at-taabi'iina wa man ba'dahum, loola itam da cee saxe ci ne ñoom dañoo gëm ne suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala am na ab loxo. Lii nag soo gisee ñu koy indi ci melo Yàlla yi, di indi waxi Yàlla akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam ak waxi as-salafu as-saalih, wax jooju day ñëw ci la jàngal ci ne ñoom ñoo ñi njëkk ci diine Yàlla ji, ñoo ci jiitu, ñoo ko taawoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy tooy xëpp.
Moo tax diine ji déggin wa gën a wér ñoom ñoo ko yor. Da jullit bi war naa góorgóorlu bu baax a baax ci dellu ca ñoom. Beneen bi itam seeni wax dafay ñëw di dëgëral texte yi, ndax ñoom duñ juyoog texte yi, rawatina texte yi nga xam ne day waxtaane lu aju ci axbaar, mooy lu aju ci usul pas-pas yi, ñoom dañuy ñëw di ko dëgëral. Moo tax seen texte yooyu, seen wax yooyu, léeg-léeg nga gis ca ay ci seen bi muy am yoon wi muy jaar, léeg-léeg nga gis ca yoo xam ne mën naa xaw a am problème ci seen ba muy jaar. Waaye nag problème boobu su fekkee nekkul problème bu mag a mag a mag a mag boo xam ne seen boobu mu jaar wala yoon woowu mu jaar am na ñu fa nekk ñoo xam dañ leen di tuumaal wax lu amul ci wax joo loo xam ne dafa xaw a jéggi dayoo. Bu dee loolu amu ci rek, su boobaa loolu dañuy bàyyi wax ja mu jàll. Su boobaa loolu dañuy bàyyi wax ja mu jàll. Problème yu faay faay yi nekk ci biir seen bi, ci biir asanid yooyu, ci biir sanad yooyu, ñi kii daa néew doole lekk, daa néew doole lekk, daa néew doole, wala ñu naan sanad bi diggante raawi bi ak raawi bale ak am na ku fa jaar koo xamee ne ak dagg da caa am, wala ñu naan kii fii dafee tadlis yu mel noona, yu yooya yu woyof la ci buntu asanid yooyu nga xamee ne saxaaba yi, waxi saxaaba yi ñoo ci nekk ak taabi'iin yi ak atbaa'i taabi'iin, di wax yoo xam ne day dëgëral lu sax ci texte. Lu ko waral mooy même su fekkoon sanad boobu sax amu ca, wax jooju dañ koy dëggal. Lu ko waral mooy wax jooju dafay ñëw di dëggal li sax ci Alxuraan ak li sax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu da nga koy appliquer ci mboolem wax yi ñëw ci as-salafu saalih ci wàllu bidaa ak ya ci aju, foofu nga koy dugal. Moo tax boo déggee ku naan la sanad bi kat problème am na ci, yaa ne Malik moo, imaam Malik moo wax lii, imaam Ahmad ibn Hanbal moo wax lii, al imaam Shafi'i moo wax lii, al imaam Abu Hanifa moo wax lii, te sanad bi kat nangam ak nangam ñoo nekk ci biir. Wax ci ay problème yoo xam ne yu woyof woyof la ci buntu yooyu, ne ko même su fekkoon sanad bi problème bi nga ci wax da caa am, du tee ñu jàpp ne moo ko wax, du jàpp du tee ñu jàpp ne xadis bi xadis wax ji wér la. Lu ko waral Alxuraan ak sunna dañ ko caa jiitu ba noppi. Moo tax buntu boobu buntu bu jar a bàyyi xel la. Kon mbokki jullit yi, bu ñëwee ci waxi saxaaba yi, taabi'iin yi ak atbaa'i taabi'iin wa man ba'dahum ci as-salaf yu dëgëral ci ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala am na loxo, loola bokk na ci ahadis yi koy wane wala asaar yi koy wane jóge ci saxaaba Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, mooy xadiisu, mooy waxi asaru Abdullah Ibn Umar, asaru Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma. Ubayd ibn Mihran moo ko jëlee ci moom, te mooy ki ñuy wooye al-Muktib, Ubayd ibn al-Muktib. Moo ne Mujaahid dañoo nettali, Mujaahid moo ñu nettali. Mujaahid xam nga ne ci taabi'iin yi la bokk, wax ne Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma moo wax ne xalaqa Allahu arba'ata ashyaa biyadihi, Yàlla bind na ñeenti mbir, ñeenti yëf yii Yàlla ci ab loxo boppam ci la ko bind. Lii kay defe naa ne leer na, mooy lan? Mooy al arshu, mooy arash, wal qalamu ak big ba, xalima yi sunu Boroom tabaaraka wa taala, wa adan, wa adn mooy jannaatu adn, mooy àjjana, Yàlla mi ngi ko jëmbat ci ab loxoom. Nee na wa Aadama ak Aadama. Loolu defe naa ne lu leer naññ la. Lii Yàlla mi ngi ko bind ci ab loxoom. Summa qaala li saa'iril xalqi kun fa kaana, ginnaaw bi mu wax mboolem bindi mbindeef yi ne leen amal ñu am. Kon yii daal ci ab loxo boppam ca leen bind, ya ca des nag da leen bind ci kun, ne leen amal ñu daal di am. Asar bi boo demee ci Usmaan ibn Sa'id fi kitaab an-Naqd ala al-Mirrisi, ar-Radd ala al-Mirrisi, génn na ko fa, kadhalika al-imaam al-Lalaka'i sharh usul li'tiqaadi ahli sunna génn na ko fa, kadhalika Mustadrak lil-Hakim, al-Mustadrak lil-Hakim, al-Mustadrak ala as-Sahihayni bu al-imaam al-Hakim génn na ko, kadhalika ash-Shari'a lil-Ajurri génn na ko, niki noonu yeneeni téere yoo xam ne génne nañ ko. Waaye bokk na ci asar yooyu dëggal loolu lii Ibnu Umar wax, kadhalika Ibnu Abbas da ko wax. Yusuf ibn Mihran, Yusuf jële nañ ci Yusuf ibn Mihran, mu jële ci Ibn Abbas radiyallahu anhuma, mu ne xalaqa Allahu azza wa jalla arba'ata ashya'a biyadihi wa sa'iru dhalika qaala lahu kun fakaan. Nee na sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala bind na ñeenti yëf ci ab loxoom. Yooyu yëpp nag dalee bi mu ko bindee ba noppi da leen a wax amal ñu am. Comme même sax mbir yi mu bind ci ab loxoom sax da leen a wax ne amal leen, am leen, ñu daal di am. Nee na bind na lan?
Bind na big ba xalimaam ga ci loxoom, bind Aadama ci loxoom, bind Tawra ci loxoom. Tawra Yàlla ci loxoom ci la ko bind. Allahu akbar. Loxo boppam ba dëgg la nag, ay waxam la, maanaam ci loxoom ci la ko bind. Loolu defe naa ne loolu ko Yàlla waxee wa katabna lahu fil alwaahi, Yàlla nee na nun noo bindal Muusaa ca àlliwa ya min kulli shay'in maw'iza wa tafsilan li kulli shay' fa xudha bi quwwa wa'mur qawmaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'uriikum daaral faasiqiin. Kon texte bi Alxuraan da koo seede. Lii defe naa ne leer ma nañ. Kon dafa bind Aadama ci loxoom, bind Tawraat ci loxoom, bind àjjana ci loxoom. Loolu boo demee ci as-sunna li Abdullah ibn Ahmad génne na ko fa. Kon lii mbokk julli bi defe naa lu leer la. Ñaari saxaaba yi ñoo wax ne lii Yàlla ci ab loxo boppam ci la ko bind. Kon dalay jàngal ci ne ñoom saxaaba yi dañoo jàppoon ne Yàlla am na loxoom dëggantaan. Donte texte bi nag bu imaam bu texte Ibn Abbas bi am na ku ñuy wax Al-Hasan ibn Abi Ja'far ak Ali ibn Zayd, ñu ngi ci biir sanad bi, ñoom ñaar ñëpp min ad-du'afa. Waaye nag seen da'f googu taxul mukk place bi ñuy waxee asar bi mu doon loo xamee ne day tax asar bi dee su ko jël. Lu ko waral, comme ni ma ko waxee woon rek, asar bi dafay dëggal lu sax. Beneen bi itam buntu bi ak néew doole gu xaw a woyof rek ci ruwaat yi du tax mukk ñu bàyyi as-sanad ba, du tee mukk ñu ne kooki ñu koy askanale moo ko wax. Parce que buntu bi aymatul jarh wa ta'dil dañ ci woyofal lool. Loolu la al-Xatiib al-Baghdadi jàpp, kilifa yu mag yay ndiki noonu itam Ibn Abi Hatim loolu la jàpp, al imaam Ahmad ibn Hanbal loolu la jàpp, même ba ci Abdullah ibn Mubarak loolu la jàpp. Kon buntu bi duñ ci woyofal. Tayit yajuzu fi shawaahidi ma la yajuzu fi al-usul, ma la yajuzu fi al-usul. Maanaam xadis yi, ahadis yi dañ koy indi rek wax yi pour gën cee dëgërlu, gën cee dëgërlu. Maanaam bu fekkee ak néew doole ak problème da caa am it, maanaam tu'ta, yani innama na'tiha lil istishhaadi wal i'tidaadi la lil ihtijaaji wal istidlaal. Lu jar a bàyyi xel la. Dañ koy indi rek pour dëgërlu, pour teema ñëw rek, waaye du jaagee dañ ciy layoo ci asl, parce que asl ay usulam dafa doonoon yoo xam ne yu sax la. Bu dee ci waxi taabi'iin yi ak Ka'bul Ahbaar kazaalika, boo demee ci moom wax na lii nga xam ne moom laa indi léegi nii. Moom Ka'bul Ahbaar ci boppam, Ka'b ni ko Qataada jëlee ci moom, mu ne inna Allaha lam yaxluq biyadihi illa thalatha, xalaqa Aadama biyadihi wat-tawraata biyadihi wa gharasa jannata adnin biyadihi, thumma qaala lil jannati takallami fa qaalat qad aflaha al-mu'minuun. Ka'b nee na, Ka'bul Ahbaar bokkoon ci fóore yahuud yi jébbalu ci lislaam jamonoy Umar ibn al-Khattab, jëlee ci saxaaba yu bari, saxaaba yi itam jëlee ci moom min baabi riwaayati as-saxaabi an at-taabi'i, doonte loolu nekkul lu bari bari lu bari bari lool. Moo tax ñu wax ne sax xadis bi, asar bi nekkul loo xam ne dafa jóge ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Xari asar bi am na ci ay ahadis yoo xam ne dañuy wax ne alayhi salaatu wassalaam moo ko wax ci ne Yàlla daa bind li nga xamee ne moo di ñetti mbir ci ab loxoom, ñetti yëf. Waaye li wér mooy dañ wattu ko mooy xadis bi, ahadis yooyu yëpp benn wéru ci. Ahadis yooyu boo xoolee benn bu ci nekk daa am ak néew doole ku ca nekk. Moo tax li wér moom moo di jëmmi axbaar yi ci boppam dafa doon yoo xamee ne si nii dafa jógee ci, mi ngi jógee ci taabi'iin yi, maanaam ci as-salafu as-saalih ci la jóge, ci kalaamu waxi Ka'b al-ahbaar ak Abdullah Ibn Umar, ci la jóge mbooloo ci saxaaba yi ak salafu saalih toxal ko jóge ci ñoom. Waaye xadis, waaye asar bu wér la. Moo tax al-allaamatu Ibn al-Qayyim di wax ne liñ wattu ci asar bi mooy mawquuf la, mawquuf ala taabi'i wa ala as-saxaaba wa laysa min kalaami an-nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Waaye wax ju wér la. Kon ndax loolu moo ñu tax a jóg, maanaam saxaabi yi wax loo xam ne day dëgëral texte moo ñu tax a jóg, waaye du ahadis, parce que ahadis yi moom lañ ci indi doy nañu sëkk ci buntu bi ci ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala am na ab loxo. Moo tax Ka'bul Ahbaar di wax ne Yàlla bindut ci loxoom lu dul ñetti: bind na Aadama ci ab loxoom, bind Tawraat ci ab loxoom, bind li nga xamee ne si nii mooy lan, mooy jëmbat àjjana ci ab loxoom. Ginnaaw bu ne ko waxal yow àjjana, àjjana daal di wax ne ña gëm Yàlla day way gëm Yàlla yi dem texe nañ, texe nañ. Loolu boo demee ci tafsiru Abdurrazzaq danga ko ca fekk, zalika at-Tabari itam Indi na ko. Kon lii defe naa ne mbokk jullit yi lu wér la, loo xam ne ñoom sa saxaaba yi ak taabi'iin yi dañoo saxalal li nga xam ne moo di Yàlla ab loxo. Kon amaatul leneen luñ cay wax loo xamee ne si nii. Ba tax riwaaya boobu ñëw na, riwaayatu Ka'b boobu ñëw na itam ci as-sunna bu Abdullah ibn Ahmad, mu ne Yàlla bind na Tawraat ci ab loxoom. Gis nga de, ci ab loxo boppam jalla wa ala. Kon lii dalay saxalal ci ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala am na loxo. Lii tax ñu ko indi nag pour jàngal la ci ne texte yi lii la saxi, parce que daa am ñoo xamee ne si dinañ ci ñëw ñu koy jéem a weddi, wala ñenn ñi weddi wuñ ko, waaye dañ koy firi firi bu bokkut ak li nga xamee ne si nii mooy lan ni ko as-salafu salih déggee woon. Loolu jar na bàyyi xel. Su fekkoon am na leneen lu muy tekki, bi ñu waxee Tawraat, bi ñu waxee ñoom loxo, ñoom as-saxaaba wa taabi'un, faaw ñu firee ko loola, waaye dañoo wax ne rek Yàlla am na loxo mu jeex. Loolu jar na bàyyi xel bu baax. Niki noonu itam az-zuhd wa raqaa'iq li Ibn Mubaarak, asar boobu itam ñëw na ca asaru Ka'b boobu. Kon loolu mbokki jullit yi ci waxi saxaaba yi ak taabi'iin yi jàngal nañ ko. Même sax boo demee ci an-Naqd ala Bishr al-Marrisi bu Usmaan ibn Sa'id indi na fa asaru Ka'b boobu, waaye mi ngi jële ci jóge ci Qataada, mu jële ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Kon mbokki jullit yi, lii dalay jàngal ci ne ñoom sax ñoom taabi'iin yi loolu lañ jàppoon. Niki noonu itam Ibrahima an-Nakha'i, Hannaad ibn Sari, boo demee ci az-Zuhd, Zuhdam ba dafa nettali jële ci Ibrahim an-Nakha'i mu ne xalaqa Allahu tabaaraka wa ta'ala arba'ata ashyaa'a biyadihi wa xalaqa al-qalama biyadihi wa xalaqa jannata adnin biyadihi. Waaw, nii noonu la ko waxee. Yàlla bind na ñeenti yëf ci ab loxoom, bind na big ba ci loxoom, bind Aadama, bind àjjana ci li nga xamee ne moo di ab loxoom. Ñeenti yëf yooyu mooy ñaar yi mooy Aadama ak Arash. Kon bu dee waxi Ka'bul Ahbaar moom ñett la wax, waaye Ibnu Umar moom dafa àgg ba ci ñeent, wax ne Arsh sax ci loxoom ci la ko bind. Loolu nag la shakka ci ne sanadu Ibnu Umar boobu sanad bu wér a wér la, isnaad la boo xam ne bu wér la. Bu fekkee lii nag dafa doon loo xam ne dafa saxaabi daa wax loo xam ne ci buntu kumpa mënu koo waxee ci wàllu xalaatam ak ci wàllu góorgóorloom ci dégg texte yi, su fekkee loolu da ko wax, loolu la muy tekki mooy dañ koo jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ab saxaabi ak ragal Yàlla fu mu toll àggut ci dëgëru fit wala àggut ci waxal Yàlla loo xam ne du ko wax ab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne waxu ko, wala muy wax ci kumpa loo xamee ne si ni leer na ko nañ ci ne xamu ko, mënu koo xamee ci am xelam. Loolu mbokki jullit yi lu jar a bàyyi xel la. Kazalika Ikrima wax na loolu itam. Ikrima wax na loolu. Ikrima bokk ci donga Ibn Abbas, bokk ci taabi'iin yi, nee na inna Allaha azza wa jalla lam yamussa biyadihi shay'an illa thalathan, xalaqa Aadama biyadihi wa gharasa al-jannata biyadihi wa kataba at-tawrata biyadihi. Loolu ba demee ci as-sunna li Abdullah ibn Ahmad danga ko ca fekk, wa raddu ala man yaqulu al-qur'anu maxluuq li Abi Bakr an-Najjaad danga ko ca fekk. Mu waxaat ne Yàlla ñett yooyu la bind ci ab loxoom. Bind na Aadama ci ab loxoom, jëmbat àjjana ci ab loxoom, bind Tawra ci ab loxoom. Loolu jar na bàyyi xel. Kataba la wax fii nag, kataba la fi utilisé. Bu ci kenn déggee ci ne kon Tawraat mbindeef la, déedéet. Tawraat ci waxi Yàlla la bokk, melaw Yàlla la, Yàllaa ko wax. Waaye kataba la utilisé sax, gis nga ak al xalq bokkut ak alkitaaba. Waaye dalaa bëgg a wax ne yii suñ borom da ko daa jonjog moom ci ab loxoom, ci loxoom bu tedd ba jalla wa ala ci la ko binde. Kon mbokk jullit yi, defe naa ne lii képp koo xamee ne la tax a jóg mooy gëstu dëgg, da nga xam ne kon loolu lu sax la, jóge ci saxaaba yi, jóge ci ñi nga xamee ne ñoo di taabi'iin yi. Waaw, Ikrima wax na loolu, Ibrahima an-Nakha'i wax na loolu. Même boo demee ci Xaalid ibn Ma'dan sax moom wax na loolu, di wax ne Yàlla ñetti loxo, ñett yaani ci loxoom lam ca laal, ñii sax laal lañu wax, laal. Waaw, ñii am na ci ñoo xam ne laal lañ wax. Gis nga Ibrahima an-Nakha'i wala Ikrima laal la wax, Yàlla laalul ci ab loxoom lu bul ñett yi. Lu lii Adama salawatullahi alayhi mi ngi ko bind ci ab loxoom, ak àjjana ak Tawraat mi ngi ko bind ci ab loxoom. Kon laal lañ wax sax ñoom. Kon Yàlla daa jonjoog moom ci ab loxoom. Kon defe naa ne mbokki jullit yi, lii lu leer nañ ñi la, lu lay jàngale ci ne sunu Boroom tabaaraka wa taala kon am na ab loxo ci waxi ñi nga xam ne ñoo di as-saxaaba wa taabi'iin wa atbaa'i taabi'iin. Même boo ñëwee ci atbaa'i taabi'iin ak ñi ñëw ci seen ginnaaw, mel ne ash-Shaafi'i ak Ñeneen ak ñeneen loolu lañ saxal ci ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala dafa amub loxo. Loolu buñ nekkoon fii di ko waxtaane, duñ fi jug. Loolu jar na bàyyi xel. Moo tax Naafi' Ibn Umar al-Jumahi, bokk ci atbaa'i taabi'iin, dafa laaj ne la laaj naa Ibn Abi Malayka, sa'altu Ibna Abi Mulayka an yadillahi awaahidatun aw isnataani, qaala bal isnataani. Lii Naafi' Ibn Umar al-Jumahi moo ko wax, bekk ci taabi'iin wala atbaa'i taabi'iin. Ne damaa laaj Ibn Abi Mulayka ne ko loxob Yàlla bi ndax benn la wala ñaar? Mu ne ma li am kay mooy ñaar la. Ad-Daarimi indi na ko ci ar-Radd ala al-Marisi. Kon mbokki jullit yi, buntu boobu saxaaba yi ak taabi'iin ak atbaa'i taabi'iin dañoo saxal ne Borom bi tabaaraka wa ta'aala am na loxo, loxob dëggantaan, ci wax yi nga xam ne rotal naa ko, wax yi nga xam ne ñëw na fii. Moo tax al-imaam Shaafi'i ci Tabaqaatul Hanaabila ibn Abi Ya'la day wax ne lillahi tabaaraka wa ta'aala asmaa'un wa sifaatun jaa'a bihaa kitaabuhu wa axbara bihaa nabiyyuhu sallallahu alayhi wa sallam ummatahu annahu samii'un wa anna lahu yadayni biqawlihi bal yadaahu mabsuutataani wa anna lahu yamiinan biqawlihi was-samaawaatu matwiyaatun biyamiinihi. Kon waxi al-imaam Shaafi'i, donte leen ci ay waxam ci buntu melakaani Yàlla am na ñu koy wax, ñuy wax ne nekkul lu dëgër, waaye wax ji day dëgëral lu sax ci Alxuraan ak sunna. Moo tax loolu jar na bàyyi xel bu baax. Waaye fii day wax ne sunu Boroom tabaaraka wa taala am na ay tur ak i melakaan yoo xam ne ab téere moo ko indi, ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam xibaare ko aw xeetam ci ne Yàlla xibaare aw xeetam ci ne Yàlla day dégg, te it am na ñaari yoxo. Lu koy tegtale mooy Yàlla wax ñu wax ne bal yadaahu mabsuutataani, lii kay leer na. Yemu ci mu ne am na itam ndeyjoor, lu koy firndeel mooy Yàlla nee na was samaawaatu matwiyaatun bi yamiini. Xam nga ne ndeyjoor moom la shakka ci ne bokkut ak xéewal ak kàttan moom. Nee na asamaan si dañ koo taxan ci ndeyjooram. Kon bu fekkoon al-imaam Shaafi'i day ta'wil li nga xamee ne mooy melakaani sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala, lu mel ne loxo, du indi lu gën a xóot sax ñaari yoxo, luy wane ne kii am na loxo, luy gën a dëgëral loola ci melaw yoo xamee ne loxo moo koy am te booy ndeyjoor. Gis nga mi ngi ci tegtaloo ci waxi sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala. Loolu defe naa ne leer na ñu mbokk jullit yi. Kadhalika al-imaam Ahmad ibn Hanbal lan la wax? Nee na qalbul abdi bayna usbu'ayni wa xalaqa aadama biyadihi wa kullu ma jaa'a al-hadiisu mithlu haadha qulna bihi. Al-imaam Ahmad ibn Hanbal nee na Yàlla wax gi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax gi wax ne xolub jaam bi mi ngi ci diggante ñaari waaraam ci waaraam yi Yàlla yi, mu koy wëlbati nu mu ko soobee. Bind na Aadama ci ab loxoom. Nee na lépp lu ñëw ci xadiis yu mel nii ñun dañ koy wax, dañ koy dëggal, loolu la ñuy wax. Loolu boo demee ci ibtaalu ta'wiilaat li Abi Ya'la ibn al-Farra wala al-Farra, nga xam ne da ci tontu Ibn Fawrak ci téereem boobu di ta'wiilu mushkil al-hadiis, wala ñu ko ñeneen ñi di ko tuddee at-ta'wiilaat, nga xam ne ahadis ya Ibn Xuzayma indi ci kitaabu tawxiid la dajale di ko jéem a firi firi bu gudd ngir mu dëppook tariqatul mutakallimin min al-ashaa'ira. Moom daa ñëw nee na lool mboolem li nga xamee ni Ibn Fawrak indi na ko ci ay ahadis daal di koy ta'wil, mu ñëw indi ahadis yooyu daal di ko cay tontu. Te boo xoolee lu ëpp ci Ibn Fawrak yooyu muy faral di sukkandiku di ci taawile li nga xam ne mooy melo sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala, ahadis yooyu nga xam ne Ibn Xuzayma indi na ko ci kitaabu tawhid, firee ko na ko as-salaf firee, na ko salaf jàppe woon, lu ci ëpp boo ko xoolee jizra ba day dellu ci loolu yi nga xam ne xalaat yooyu nga xam ne Bishr al-Marisi indi woon na ko. Kon mbokk jullit bi, defe naa loolu leer na. Lii Abi Ya'la indi na ko ci ibtaalu ta'wilaat. Moo tax Ibnu Jarir at-Tabari moom itam loolu la dëggal ci at-Tabsir fi ma'aalim ad-diin, mu wax ne al-qawlu fiima udrika ilmuhu min sifaati as-saani'i xabaran la istidlaalan wa dhaalika nahwu ixbaari llahi ta'aala dhikruhu iyyaana annahu samii'un basiir wa anna lahu yadayni biqawlihi bal yadaahu mabsuutataani. Nee na ñun kat li ñuy wax mooy li nga xam ne dañ koo xam ci melaw Yàlla yi nga xam ne melaw Yàlla mi nga xam ne mooy di ci defar lépp, mu nekk xabar boo xam ne dafa nekk lu leer naññ. Waaw, nga xamee ne du jaagee ne sax yow yaay jël ci yaay déggee ci biir texte bi ne lii la Yàlla wax, waaye dafa doon loo xam ne Yàllaa ko xibaare, te mooy lu mel ne Yàlla xibaare gi mu xibaare ak kaweem ak tuddam lu kawe kawe la ci ne moom day dégg di gis, am na ñaari yoxo.
Lii mbokk julli bi defe naa ne waxi as-salaf la, kenn mënu ko weddi. Al imaam Ibnu Xuzayma boo demee ci Risaala ila ahli Thaghr wala boo demee ci téereem boobu ci kitaabu tawxiid lu mu wax, baabu zikru isbaatil yadi lil xaaliqil baari jalla wa ala wal bayaanu anna Allaha ta'ala lahu yadaani kama a'lamanaa fi muhkami tanziilihi. Nee na buntu bi li muy jàngale mooy dalay jàngal, dalay tuddal saxal gi ñuy saxal loxo ñeel suñu borom jalla wa ala mi nga xam ne mooy ki sàkk di ki bind jalla wa ala, di la leeral ci ne borom bi tabaaraka wa taala am na ñaari yoxo comme nim ñu ko xamale ci loolu yi nga xam ne daf ko wàcce muy Alxuraan nekk lu ñu xereñe. Mu daal di indi ab lim ci ay aayaat yoo xam ne day tegtale loola. Ginnaaw bi mu noppee daa wax ne baabu zikrul bayaani min sunnati annabi sallallahu alayhi wa sallam ala isbaati yadillahi jalla wa ala muwaafiqan lima talawna min tanzili rabbina la muxaalifa qad nazzaha Allahu nabiyahu alayhi salaatu wa salaam wa a'laa darajatahu wa rafa'a qadrahu an an yaqula illa ma huwa muwaafiqun lima anzala Allahu alayhi min wahyi. Lii la Ibnu Xuzayma wax te as-salaf laa la indil. Ñii ñooy wax, ñii ñooy as-salaf. Kon seeni wax ci la nga xam ne source la ci diine mooy gën a dëggu waxi ñeneen ñu bokkut ak ñoom. Nee na bu loolu jàllee lu Alxuraan wax ci melokaani Yàlla yi ci ne Yàlla am na loxo, fii itam dama lay tuddalaat beneen buntu la boo xam ne dalay leeral, dalay tudd di la leeral juge ci lu juge ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu lay saxalal ci ne Yàlla am na loxo jalla wa ala. Su ma la koy tubbal nag tudd googu leeral googu day dëppook liñ la jàngaloon ci li Yàlla firi, la Yàlla indi ci Alxuraanul karim firi ko, waaye du daagee ma day juyoog moom, day juyoog jaagee na sunna su day juyoog Alxuraan. Ndax Yàlla sellal na ab yonentam, sellal na ko, yëkkati darajaam ak tolluwaayam ak dignitéem, yëkkati na ko bam kawe lool, weesu lool di waxal Yàlla loo xam ne nekkut ludul loo xamee ne si nii day dëppoog li Yàlla wàcce ci Alxuraanul karim. Kon du waxal Yàlla lu mu waxut, la mu wax day dëppoog li Yàlla wàcce ci Alxuraanul karim. Loolu defe naa ne lu jar a bàyyi xel la. Même Abul Hasan al-Ash'ari mi nga xam ne Ash'ari yi ci moom la ñuy dellu, lan la wax? Nee na ajma'u ala annahu azza wa jalla yasma'u wa yara wa anna lahu ta'ala yadayni mabsuutatayni. Moo demee ci Risaala ila ahli Saghri dane dafa wax ne waroom xam-xam yi as-salaf la fi jiwlu, mais boroom xam-xam yi ña jiitu woon dañoo dëppoo ci ne borom bi jalla wa ala day dégg di gis, am na ñaari yoxo yoo xam ne yu ñu tàllal la. Waxaat na itam moom Abul Hasan al-Ash'ari ci al-Ibaana an usul ad-diyaana mu ne buñ ñu laajee wala laajoon nañ ñu ci ne ataquluuna anna lillahi yadayni, qad su'ilna ataquluuna anna lillahi yadayni, dañoo laaj ci ne ndax Yàlla am na loxo, qiila naqulu dhalika bila kayf. Gis nga de, daa wax ne nun kat dañuy wax loolu waaye nag duñu wax ne loxo bi nangam la mel. Wa qad dalla alayhi qawluhu ta'ala yadullahi fawqa aydihim wa qawluhu ta'ala lima xalaqtu biyadayya wa qawluhu ta'ala bal yadaahu mabsuutatan wa jaa'a 'an an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala kiltaa yadayhi yamiinun wa qaala ta'ala la axadnaa minhu bil yamiin. Lii la Abul Hasan wax. Te téere yi bokk na ci téere yi mujj bind, doonte nag al-Ashaa'ira leen ci ñoom dañuy wedd ci ne moom bind ko. Nee na loolu la ñuy wax ndax Yàlla ko tegtale, Yàlla ko wax ci ne loxo bi Yàlla féete na kaw seen loxo. Donte loolu nag Ibnu Jarir am na beneen siyaax bu mu ko jox boo xamee ne tekkiwut ci ne Ibnu Jarir day weddi ne Yàlla am na loxo, waaye day wax ne siyaax bi ci yeneen i aayaat sax day wax ne siyaax bi mën naa tekki ci ne kàttan la wala li nga xamee ne si nii moo di doole, force, ci yeneen aayaat su fekkee juumuma. Kon siyaaqul aaya mën naa jox baat bi wala maanaa bi signification boo xamee ne si nii looloo tax ni aaya ji tëddee ñu koy firi loolu dàqonte wut ak nag saxal gum saxalal Yàlla ab loxo ci yeneeni barab, comme ni mu ko tuddee léegi-léegi ci at-Tabsir fi Ma'alim ad-Din ci waxi Ibnu Jarir at-Tabari léegi nii. Kon loolu defe naa ne lu leer la. Mu indi li suñu Boroom tabaaraka ta'aala wax ne li ma bind ci sama ñaari yoxo ak ñaari yoo xam dañ koo sàkk moo ciy dépensé nu mu ko soobee. Daal di wax ne ñaari yoo xam yépp ak ñaari alayhi salaatu wasalaam wax ne ñaari yoo xam yépp ndeyjoor la, ñaari yoo xam yépp ndeyjoor la. Kon mbokki jullit yi, lii ak wax ne Yàlla des na ko, ñun danañ ko jàpp ci suñu ndeyjoor. Waaw, bu alayhi salaatu wasalaam bu ñu waxaloon lu mu waxut. Kon lii ci ay wax bari na lool. Damaa jàppoon ne sax tey jii wax ji danaa ko jeexal pour dugg ci beneen tomb, te moo di lu aju ci saxal gi Yàlla Loxo bi, loxo gim sax gim sax ci Yàlla, anamiin wi mu ñëwee ci Alxuraan, limu gim limu ak ci sunna. Waaye daanaka lii jël na sunu waxtu ba daanaka waxtu wi fii la yam. Kon suba ak jàmm danañ indi yeneen i wax ci as-salafu saalih ak seen ndongo yi ñëw ci seen ginnaaw di al atbaa'ul atbaa' wa atbaa'ul atbaa' yoo xam ne dalay jàngal ci ne Yàlla am na ñaari yoxo. Loolu al imaam al-Qaxtaani waxoon lay dëggalaat. Lillahi wajhun laa yuhaddu bi suuratin wa li rabbina aynaani naadirataani wa lahu yadaani kama yaqulu ilaahuna wa yamiinuhu jallat an al-aymaani. Lii moo li sax ci waxi as-salaf. Kon leneen lu ñëw ci ginnaaw bi loola gan la, gan la mbokki jullit yi, nañ ko bàyyi xel. Bépp wax bu ñëw di taawil melakaani Yàlla yi naan kàttan lay firi wala xéewal wala leneen ak leneen, wala bépp wax bu ñëw di dàq melaw yi ci boppam, loolu gan la ci lislaam, mais nekkul loo xamee ne si nii mooy cosaan ci lislaam. Bu subaak jàmm waxi as-salaf des na ko mottali door dugg ci beneen tomb ba di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Wafaqa Allahu al-jami' wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Moo ko moom weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo Yàlla nu sàkk te moo.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.